Dogal na ñu ngi soog a ñëwaat ak moom ci semaine yii di waxtaan ak moom ci mbirim li nga xam ni moom la ko Yàlla dénk, waaye porteur de voix la. Kon dañuy wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci li ñu jugee fan yi yëpp, yaakaar naa gis ngeen ko, doo taal télévision wala doo taal rajo wala doo taal li nga xam ne moom mooy site internet Facebook te doo ca fekk ñu jël photo bi jigéen ju baax jooju nga xam ni wax dëgg Yàlla nekkoon na fi doon def lu baax, mu siiw ak mu ñàkk siiw. Yàlla dogal ni tey jiitu dem na fekk yi ki nga xam ne moom mooy borom këram, Thione Seck, ak doomam ci soxna moom yi. Donc nag li ñuy def rek mooy dañuy ñaan ci Yàlla suñu borom, Yàlla yërëm ko, xare ko aljanna. Waaye dañoo fii fekk fi mama taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh ak ci wàllu li muy liggéey, fas yéene waxtaan ak moom. Suñ ne ci lu muy liggéey ci gàttal, fas yéene waxtaan ak moom mooy ci wàllu xam-xam loo xam ni nekk na ci moom yàgg na. Défense que duñ ko laajte, mun ngeen dem ci télévision yi gis ay image am, waxtaan yi daan faral di def. Waaye li nga xam ni moom la ko Yàlla dénk muy wàllu ñaan Yàlla suñu borom, ci loolu lay ñëw. Terewul nit dinañ ñëw ak moom ci match yi nga xam ni Sénégal mi ngi ci kanamam. Benn mooy lundi à partir de 20 heures, Sénégal Côte d'Ivoire, dëkk bi nga xam ne moo organisé. Lan moo ciy gis-gisam? Ñu bàyyi la nga nuyoo d'abord, ñu soog a ñëw ci njaal mi, ñëw ci waxtaan bi, ñëw ci xam-xam bi. Mama taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bi ñu Yàlla defee ñu toog fi toogaat fi, ndax kat ñi dem Yàlla defuñu Yàlla li tax ñu dem, ñi fi toog it defaluñu Yàlla li tax ñu toog fi. Waaye lépp lu jaam am rek da koy sante suñ boroom. Maa ngi nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi sama yaay, nan Yàlla na Yàlla guddal fanam moom ak bépp yaay. Di ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fa mu jógee.
Amiin yaa rabbal.
Di ñaanal ñi ci lali hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ñu dellu seen njaboot. Ñi ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génnee ba ñu dellu ci seen njaboot. Di ñaan suñu réew Yàlla def fi jàmm.
Ci ay jamono sax mësoon nañ dégg ci message am, dana ci ñëw Serigne Saliou, mu daan wax ni xale yi gën leen di moytu image ci wàllu TikTok. Defoon na waroon na réew mi, malgré que Yàlla moo yor bakkan. Waaye fan yi ñu passé gisaan ngeen ndaw loolu génnaat àddina te ci TikTok bi la nekkoon. Kon ñu war a bàyyi xel ci lii am te dina ci ñëw. Beneen bi ci topp mooy rey yi fan yi, te rey yi li ci gën a garaaw mooy ay rend yi. Waxatuñ sax jam na ko wala def na ko nangam wala ba wax na ko ci canal, déedéet, ay rend yi la ñuy dégg léegi. Mais bala ñuy ñëw ci loolu, njaal mi nga xam ni Mama Diaga duñ la sax ci parce que doo dugg ci les faits, waaye ban njaal ngay yónnee ak ci doomam jooju nga xam ne dafa mës a nekk sa xarit muy Wally Ballago?
Bala maa jaale Wally, damay jaale képp ku nekk ci umma islamique bi, naan leen sigil ndigaale, ndax jaaga jaaga ñëpp la, ndax yaay la. Man jaaga dafa am benn côté boo xam ne dama ko ci estimé woon, muy sang bi muy sang way dawlu yi, di leen sang seen càngaay bu mujj pour ñu dem ci kërug dëkk. Ma koy ñaanal lépp loo xamante ni doon na ko def ci jullit yi, Yàlla na ko Yàlla sotti ci bàmmeelam mu doon ay xéewal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi jaale njabootam, naan leen massa. Lu metti rek la ñuy wax doomu aadama masta dem sa yaay jur la, yar la ba nga màgg, tette la, nga nekk ak moom, mu jékki-jékki dëddu bàyyi la ginnaaw, nga wéet, dafa metti. Man ñam naa kilifa gu dem, dafa metti. Waaye Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Duma leen fa leen seen yaay féete woon, Yàlla na leen fa Yàlla utal lu ko remplacer. Yaay amul kuutaay. Mais Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, te itam ñu gën a taxaw di xool li seen yaay doon def ci jaam ñi lu baax ba am témoignage bi mu am. Benn seen yaay, ku ne xam na ni waaye Seydina Muhammad la woon, ku ne xam na ni da daan dimbali ay jaam. Loolu rek dafa doy ci exemple. Ma leen naan Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, Yàlla xare ko àjjana te jéggal ko ay bàkkaaram.
Amiin yaa rabbal.
Naan Wally Seck nag yat bi dal na ko. Tax yat bi dal ko mooy fi mu ne mooy papa, mooy yaay, mooy mag.
Wallaahi.
Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, Yàlla gën ko kattanal, bàyyi ko xelam mu sell, lu mu mën a bootee ay rakkam, boot njabootam gi nga xam ne ndeyam bootoon na leen ci barke alayhi salaatu.
D'accord, mais daan nga dugal message, mais ci lu ndaw bugguñ ci woon sax ñëw ndax bugguloo ko. Mais nit génn àddina, ñëpp nag nga yemale. Ah, jékki saa yi rek koo xam ni amaana danaan Yàlla nee na wala yonent bi nee na wala muy wax nangam, jékki saa yi ne waxoon naa leen diw nee na dina nangam. Ci kooku am na ay doom, am na waajur, nekk yaay, nekk maam, nga xëy rek na leen deewoon naa leen dina am ku dee.
Man dama ko contre, dama koy wax, ma ne leen man dëgg la ñaankatu Yàlla laa, mais am na lu may gis sama naw la ñaankatu Yàlla yi di ko def neexuma. Muy lan? Kilifa dina génn àdduna, kilifa dina lii, kilifa dina lii, am ku génn àdduna nga ne waxoon naa ko, wala nga toog di décortiquer way juru jàmbur wi génn àdduna nga ne nangam moo faat bakkanam. Dafa am yoo xam ne rafetul ci jullit, dafa am yoo xam ne soo ko mënee sax Yàlla da koy rëbb. Nañu bàyyi wax ji. Depuis jaaga génn àdduna ba tey, Ku tiitre jaaga nga tiitre.
Wallahi.
Ku wax ci jaaga nga wax.
Oh, vraiment.
Nañu bàyyi wax ji.
Wallahi.
Yàlla moo ñu sàkk te Yàlla dafa ne kullu nafsin saa'iqatul mawti.
Te moom sax bugguloon loolu, ndax def na buggul sax bu ma deewoon bu ma kenn filmer, bu ma kenn topp sama cortège, bu ma kenn def yi àdduna. Moo tax doomam yi yemale lépp ci bés bi.
Mi ngi noonu. Ndegam njabootam ñoo mën loolu ndax sàkka jàmbur yi. C'est que sénégalais ñoo mën a profité ci mbir.
Vraiment.
Waaye xanaa loo profité profité ñàkk a profité ci ku faatu. Ndax dama koy wax de, sama doom yi dama leen naan, dama bu may jaale dama leen naan maa ngi leble ji bor. Ñu ne ma boru lan? Man leen tootaa dinañ ma ko fay.
La ilaha illallah.
Yàlla na yéex.
Oh.
Bakkan bu ñam dund da ngay dee.
Wallahi.
Te képp ku dee dañ la war a ñaanal. Yonent bi tedd bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama bu génnee àddunaam, lépp loo xam ci xeetu xar baa xam waxal ko ko, soo xamee ay ayibam nëbbal ko ko.
Nëbbal ko ko, wallahi.
Waaye sénégalais nanga ma ko rey, nanga ma ko rey, waxoon naa leen diw dina dee, xam naa ñi ko liggéey ba mu dee, xam naa li fàtte Yàlla.
Vraiment.
Te xam ne xam-xam bi ñu am bay toog di wax, Yàlla moo ñu ko may.
Wallahi.
Te yenn yi nag man mënatuma gëm sax ne xam-xam la.
Yow sa bésu dee sax xamoo ko.
Waaw, gis nga ku doon xam.
Yow mi wax
Ku doon xam sa bisu dee, defe naa ne ba yaay sàng sa bopp, yaay sang sa bopp.
La ilaha illallah.
Waaw. Alayhi salaatu wasalaam ngeen gi mu ne sax Yàlla waxu ko jour bi muy génn àdduna. Loolu moom bind la, moom Yàllaa ko bind, maas ko teg ko, waxtoo bu jotee rek mu jox ko malaaka ko mawtu mu ñëw jël si la.
D'accord.
Yàlla na Yàlla fekk ci li ko neex.
Jërëjëf. Ok, dañuy ñëw ci beneen mbir nag, soog a ñëw ci xam-xam bi, tëj émission bi, mooy ba tey ndeewu ndaw ñi. TikTok bi waxoon nga ko, da nga ciy ñëwaat parce que loolu da nga ko yàgg envoyé message di ko wax, ndaw ñi di ko bàyyi xel, jël di ko partagé war ci TikTok yi. Alors beneen bi mooy temps yi ren yi, lan nga ci mën a wax dee yi?
D'accord naa ci nit gis dara wax ko ci luy nar a ñëw ci sa dëkk, luy nar a gàllankoor sa population, loolu d'accord naa ci. Sama interview bi passé rek nga xam ne bii moo ci topp. Maam Saliou matuma seede, waaye dem leen internet. Mi ngi nii toog, dama ko ni ren déegi dina bari lool. Munu ma tax nga xam ne ko xarit dina rey xaritam, yaay dina rey doomam, dëkkandoo dina rey dëkkandoom, mag dina rey rakkam.
Lu tax?
Parce que suñu jamono bi, suñu Sénégal gi dafa yëngatu. Ndax yaa ngi dégg. Yàgg naa ko wax, nee naa leen gis nga ki rey xaritam Seeraas, barke Cheikh Mouhamed Fadel, ku ko laaj danaan la moom xamul sax lu tax mu rey ko.
Xamul sax lu tax mu rey ko.
Ku ko laaj danaan la moom dafa foog ni rek xanaa xar mu taxaw la mu waroon ko rendi, wala nag bu taxaw la mu waroon ko rendi. Foofu la réew mi toll. Nee naa leen jinne yi ñooy dugg nit ñi di leen def loolu bon. Te nag képp koo def rek loxo jëm gémmiñ, ñu ni pourtant kii musul am problème, pourtant kii musuñu foog ni dina def lii, fekk boobu la ko ko def loo sax xamu ko.
La ko def loo xamu ko.
Barki démb laa ko wax, semaine passée maa ngi ko fi waxaat. Neewoon naa leen deewu ndaw yi dana bari lool. Te gis nga tiktokers yii di feeñ ci télé bi.
Ba Léegi xale yi bàyyiwuñu ko, waaw.
Ñii di feeñ ci télé bi di wane seeni cër, nekk ci TikTok bi di ŋall ŋall yi, defe ne ñoom moom nit ñi nañu xaar seen wàll. Man damay dee, Yàlla na yéex. Bala ñu naan moom na wax bosam, man damay dee, Yàlla na yéex. Kullu nafsin saa'iqatul mawt. Mais ñoom nañu xaar seen bos. Xam nga dafa am dee yoo xamante ni comme tey ñu taal daay ni la moytul daay gi day lakke, nga daw dugg ca daay ga.
Te yéen ñi di feeñ yu bari sax du ngeen jékki saay rek génn noonu. Am
Mi ngi noonu. Nee nañ leen, dañ ni leen nañ fonk sarax yi, nañuy moytandiku. Wax naa ko fii ne leen dañ tombeek jamono internet, moo tax ñu toog ci internet, waaye bu du woon loolu duñ ci toog.
Te du ngeen toog neen.
Parce que Bët yi lay xool yëpp xamoo leen, xel yi lay xalaat yëpp xamoo leen.
Te du ngeen ci toog neen noonu.
Te duñ ci Non, man dama koy wax de, man dama mystique.
ngeen Waaw kay.
Waaw, man dama koy wax de, parce que réew mi toll foofu, ku sanguwul ñu sang la, ku takkuwul ñu takk la.
D'accord, ok. Ku sangul ñu sang la, ku takkul ñu takk la, balaa xar fuufa dina def fuuf loolu.
Nga fuuf ko toog.
Borom xam-xam yi sax dañ koy wax. Mais mbokk yi, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Yéen ñi ngeen xam ni lii ñu nar a waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam, lu war a jëm ci wàllu jigéen ñi ak lu war a dem ci wàllu góor ñi, yenn feebar yi ñu tënk rek, mais bëri na yu bëri yoo xam ne da koy faj, ak ci wàllu njëriñu seet ak sarax yi nga xam ni àdduna bi ñëpp jàpp nañ ni amaana bu ci tegee loxo Yàlla sottil say mbir avant mu lay jox ay sangatam. Moo waral sax lu bëri du ngeen faral di gis sax muy wane ay sunguf wala ay cuuraay yoo xam ni da koy faral di yor, mais du ko nangoo génne. Mais ci lii ma lim yàgg na ci yow, waaye dafa am lu ñu jaaxal. Mun nañ wax ni bokk na ci yow, ci yenn ci sëriñ ci ñi ñi njëkk a remarqué, te sax forcé la, forcé wuñu la, ñun ñoo doon forcé pour ñëw na la kaay nga dimbali jaam Yàlla, ndax yu nekk ci yow waroo ko nëbb.
Nga ni man li may def soxlawuma sax di ko wax ñi ñaa ngi ñëw, ndax su ma fajee kenn, kooku mooy wax keneen, kooku wax keneen, kooku wax keneen. Mais léegi ndaw ñi, lu tax ñu bari ci? Yàgg na ko wax, lu tax ñu bari ci léegi ndaw ñëpp kaalawu nañu? Lan mooy problème bi?
Boo seetloo bi jaaga noppaloo ak léegi ñaata fan la génnuma ci internet bi, parce que man profitoo ma, man utuma buzz, ndax dañ ni wax dafa jooy, ñu ni ko tax nga jooy, mu ni dañ maa wax fu ñu ma war tey wax. Mu jooy, ñu ni ko tax ngay jooy, mu ni dañ maa wax te sama wax jotut. Gis nga doomu aadama da ngay nekk ba nga war a wax di wax, bul wax tey suba nga gis benn lu xew nga ni xaaral ma profité jox du noonu. Gis nga ñaan gi, man damaa jommi léegi.
Vraiment.
Parce que léegi ku jóg ni man ñaankat laa.
Mais lan mooy problème bi? Lan?
Man ba ma gisee président association toog ni moom day ñaan, seede ma.
Mais am na ci koo xam ni day def kaalaam, su guddi jotee mu dem place am di jaay ay jiine ki tubéy.
Jërëjëf.
Malgré que sax sëriñ day am métier, mais kooku xam nga ne du sëriñ.
Jërëjëf.
Prêt à porter.
Man ba ma gisee président association toog ni sëriñ la, di wax wax ju rëy ne sëriñ la, ci laa weddi Yàlla. Sëriñ bu ndëkk ba donnante lay doon, wala muy doon don bu la Yàlla jox, wala nga dem jàngi lasaraan, ñu jàngal la xam-xam bu ñuul ni la lii ngay def pour lii mën a am, lii ngay def pour lii mën a am, nga jàng ko. Mais léegi da ngay gis ku toog ay waxi waya waya, ay sëriñ toog naan damaa man ba may xale la ma li dal, damaa jékki-jékki ne courant bi da coupé, courant coupé.
Sénégal day dóor 4-0 di fen.
Sama yaay ba muy togg añ dama ko ni ceeb bi nii cin li dina tuuru, cin la tuuru. Loolu mooy sëriñ, loolu du sëriñ.
Ah oui.
Sëriñ da ngay wax nit xar-xaru doj. Barki dee moo njaay laa toog télévision bu mag, ñoo fa àndoon, ma wax la may wax ca Modou Lo dafa am. Man nee naa leen dinaa liggéey ba bàyyi sama liggéey bi ci kattanu Yàlla, kenn du ma vaar ci lu baax.
Wallaay Kenn du na acam vraiment.
Ba ñu lancé BRT bi la ma fa wax mi ngi tegu, ba ñu lancé TER bi la ma fa wax mi ngi tegu, te noonu laa ko fas yéene di defee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Te li nga doon ci say waajur, yow en personne musuloo gis kenn ku ci ñemewaan toog naan yaa ngi wax sax ci télé.
Dama ne
Maanaam monde virtuel lañ toll moment bi.
Dama ne man samay waajur kenn xamul leen, te pourtant toj nañ Sénégal. Kenn xamul li tax ma ne kenn xamul leen mooy génn ñu télé comme ni may def nii. Fi ñu toll la réew mi laaj génn télé. Dama am ku ma woo ni ma dama bëgg nga defal ma sangatu alal, ma ne ko su ma ko amoon sangoo ko.
La ilaha illallah, loolu de mooy dëggu dëgg. Su ma ko amoon Sangoo ko, waaw.
Sangatu alal. Ma ne ko su ma ko amoon dama koy sangoo.
Lu tax?
Lu tax mooy, xam nga dama am sama xam-xam, mais bu ma tëj toogoon sama biir néeg bi, tëj bunt bi rek, kenn du ma xam. Maa ngi génn ci télévision bi ak média bi ngir nit ñi xam ma, ñëw ma defal leen li ma xam, ñoom it ñu jox ma li sama teraanga.
La
Te soo amee alal soxla woo te soxla woo lool.
Déedéet.
Kon jeex na.
Wala nga ni ko mun naa laa ubbi.
Sangatu alal amul.
Waaw.
Nit day am blocage, lu mu yaakaar mu tas, ku mu wóolu mu war ko, fu mu laal mu tëju, ay mbiram yëpp dëgër, nga sangu pour ubbi sa buntu wërsëg. Ndax yaa ngi may dégg? Loolu laal mu yomb la. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Mais sangat boo xam ne kaay fay ma 1 million ma jox la sangatu alal, dafa am sangatu alal na la jox nga am alal, lu mu lay fay ko xaalis ba nga koy jox alal la di.
D'accord.
Ndax dégg nga ma? Nañ leen di defante dëgg.
Ñu defante dëgg.
Nañ leen di defante dëgg, ndax dëgg Yàllaa ko moom.
D'accord.
Am na sama benn ko woo ni ma taalibe Cheikh na tànk yaa ngi liggéey ni ngay liggéey doo am alal. Man ko tax ma ko mu ne ma yow sa dëgg la sonal.
D'accord, bëri na ci ay firnde yoo xam ne mën nañ ko dëggal ci wàllu émission yi ñuy faral di def ak moom. Ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi tawat mais nekkuñu sax fii, dañuy déplacé wu ñëw, parce que am na ñoo xam ne sax da ngay jàpp ni ñii su ma mënul dem dama naan leen dagg leen bi ngeen ñëw, su ngeen ñëwee ma faj leen ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam, bu leen Yàlla indee seen teewaayu bakkan. Waaye comme li ñuy wax rek, li nga tudd noonu ci say waajur, en général dañ lay gis léeg-léeg nga toog tiim layu, léeg-léeg nga toog tiim ndox. Léegi ñaari différence yooyu noonu ci ñi nga xam ne yaa ngi leen di faral di consulter lañ lay laaj, soit ndox mi, est-ce que li ngay gis ci law yi bi même problème ngay gis ci ndox mi, wala carte googee nga xam ni nee nga da ngay xoolal sax bay xoolal tubaab yi, les petits bouddha là.
Mohamed, ma tiim layu bi, ma tiim ndox mi, ma tiim carte bi, ma tiim seetu bi, nga woo ma, ma yëg sama kaw terrasse dem ci sama gétt seetal la laa yemale.
Ah.
Yàlla dafa dogal, Yàlla dafa ma may ay don yu don, damay seet ci layu, di seet ci ndox mi, di lal sama carte, di seet comme ni tubaab bi di seetee, wax la sa jour de chance, wax la li nekk ci yow yépp. Damay seetee suuf, damay seetee seetu, mais lépp laa yemale.
D'accord, léegi ci point seet boobu noonu, sëñ Saliou, Ci point seet boobu, diggante ndox mi ak layu bi ak carte yi, dafa am problème yu muy indi. Waxoon nañ ko korog ci bi ñu toogee ci télévision bi. Léeg-léeg nga xoolal nit ci problème am pour nga dimbali ko, mais am na ci ñoo xam ni foofu la ñuy jaaree tas sa kër. Est-ce que mës ngaa seetal koo xam ni dafa ñëw nga ni ko liñ la def seen biir kër lañ la ko defee? Ndax mës na laa
Man duma la seetal di la naan ay ku gudd ki, ku gàtt ki, ku xees ki, ku ñuul ki, nangam ak i nangam.
Problème am na.
Su ma gisee dara nag dinaa la ni, comme ma gis ni tey sa famille ku la jege def la def lu bon, dinaa la ni dañ la def lu bon te ku la jege moo la ko def. Duma la wax nag kan la, waaye defal ni, def ni, def ni, yow yaay dem ba tegal sa bët xam ni kii moo la def lii.
Laa ilaha illallah.
Parce que du ma tas kër. Duma la ni sa mag nga dem songu say mag, duma la ni sa rakk nga dem songu say rakk, wala ma ne sa yaay nga ne sama yaay dama
Même boo gisoon liggéey boo xam ne def nañ ko ci biir kër ga ko, doo ko ko wax.
D'accordal ma dindil la ko rek nga teg ci sa bët xam ki la ko def.
Nga génn ñu ne diw moo la ko def.
D'accordal rek ma dindil la ko rek nga xam yow ki la ko def, ba yow yaa may woo ni ma mama xam naa ki ma liggéey.
D'accord, mais sa waajur bi nga xam ne yaa ngi ko doon ci jamono yu Tumbuktu la ñuy wax xaw ma, moom nan la ko daan defee ci façon seet boobu nii, wala nan suuf la doon doon wala ndox, comme système bi nga koy defee noonu la, wala soit bi mu la koy won, wala yëf yi la wuy si ba sa doom di def soog ci moment boobu dañ daan jaar direct defee ko nii, wala moom ba est-ce que façon boobu ak bi benn la?
Man sam papa boo mësaan ni saraax ci biir këram mooy tudd sa tur, wax sa sant, boo waree dugg si mun la dugg si, boo warul dugg si
Laa ilaha illallah.
Da daan xëy toog ni tey war naa am gan yu jógee dëkk sàngam, bala moo pare gan yee yegg si.
Lii de tax ñu naan xam-xam ñii nag ñoo war a génn.
Da nga daan ñëw boot sa doom mu feebar, mu ni la nga doon ku ñu tooñ, mun la bul yegg si, sa doom ji nga boot yaag say bokk ko jàpp, su ngeen ko bàyyee mu wér.
D'accord, mais bi yëf, laa ilaha illallah, mais yëf yooyu à ce moment yow est-ce que yaa ngi def loolu?
Mouhamed, Olof Njaay dafa ni xam lépp wax lépp baaxul, waaye nee na daal dana matt ak du matt. Boo bëggee mu matt la, jox ko sa loxo, ba bëggul mu matt la, toogal.
D'accord, léegi ñu tëj foofu bala ñu ñëw ci xam-xam bi, ñu ñaanalante. Est-ce que tamit ci biir seet gi mës ngay xoolal nit ba mu leer na la kii nga tiim du nit?
Man nit nee na salaamaaleykum sama kër, fekk ma toog woon ko ginnaaw, dafa ni salaamaaleykum, ma woo sama doom ni ko interceptel kooku di ñëw, bu mu dugg du nit, jinne la.
Laa ilaha illallah. Li tax ma laaj loolu parce que ku ne ngeen di gis.
Mu taseeg sama doom ji, gardien bi di wax ak ma, sama doom génn ko koo soxla, mu ni ko sa yaay, mu ni ko sama yaay dafa pause, mu ni ko dina ma dimbali pour mu seetal ma. Sama doom bi ni ko demal ba 4 heures nga ñëw.
Yan heure la ñëw exactement?
Mi ngi ñëw ay heure 2 heures, 3 heures, boobu jumaa ji sax
heure yooyu la ñuy jóg, waaw. Laa ilaha.
Mu daal di dem, sama doom bi wax ma ko, ma ne ko kooku di nit. Woo sama doom bi leen kooku bu sonee bu ko kenn dugal ci kër gi, ni sama gardien kooku bu mu dugg. Mu ñëw insister tàngal fam, bu dellu si insister tàngal, sama xadar jàpp ma, ma ne ko exil, mu egsi, ñu ma damaa bëgg nga seetal, man ko seetalu ma la. Mu ne ma dooma seetal, boole ko melokaan mu kenn xamul, jeeg la sigi lagg mu yegg ca ba ca kaw. Dooma seetal, ma ne ko seetalu ma la. Lu tax dooma seetal? Man ko dama laa seetal, yow xam nga man xam naa, génnal sama kër te bu fi bàyyi trace.
Laa ilaha illallah. Loolu am na message sax boo ci mës a wax ni moo tax ku koy fowee da ngaa xamul. Parce que Waaw, lu ne mën naa ñëw sa kaw.
ku koy fowee da nga koo xamul. Ku koy fowee da nga koo xamul, Mohamed.
Laa ilaha illallah.
Damay lancer chaque jour devis Saliou mi lancé woon naa, nee naa ko. Jëlal sama sélection photo benn bu ma nuroog moroomam nga jox ma ko, ma jox la 100 000, wala nga jël sama vidéo bu ma ci nuroog moroomam nga jox ma ko, ma jox la 100 000.
Waaw, loolu de jaaxal nañu.
Ndaxte nag jinne ku koy fowee da nga koo xamul. Man mii toog, man maay jinne. Barke Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Ilaha illallah.
Nu ma neex mel, aw ma ci werante.
Waaw, loolu nag.
Te lépp lu ma defal doomu aadama kitaabul la ci Mawlaana tabaaraka wa taala. Wóolu sama bopp moo tax su may liggéey du ma fayeeku.
Waaw nag.
Moom nag danga maa xaw a yëngal tuuti nag, fi nga dugg dafa sensible.
Waaw, looloo ma Looloo ma sañ a jaaxal parce que man ñëwuma koon wax, waaye ñun ñu fiy ñëw léeg-léeg mu am yaram, léeg-léeg mu tuuti, léeg-léeg mu ñuul, léeg-léeg mu xees. Bu ko neexee sax kol gi ngeen di gis am na lu nekk ci biir, bàyyi njoñ yi mu daanu, kenn musuloon xam dafa defi njoñ. Man de vraiment affaire bi yéem na, waaye nag foofu la ñuy yem ndax loolu dafa sens bi du ma ci dugg ndax oto laa yor. Beneen bi may ñëw.
Yow dara du la dal.
Incha Allah. Beneen bi may ñëw mooy dañ la faral di gis ñu tëj foofu bala ñuy ñëw ci kaan bi, parce que kaan bi ku ne ngi wax te wax na ko léegi, li mu gën a bañ ci àdduna mooy dara xew nga ciy profité naan diw day dóor nangam. Loolu dinañ ci ñëw léegi parce que loolu domaine am la moom. Te defe naa ni bu jëmee lu jëm ci wàllu sport wala joueur boo xam ne yaa ngi nekk compétir, nga bëgg a signer wala bëgg a yéeg première division club bi, yaakaar naa ni loolu domaine am la. Moo tax ñoom dañuy xam ba xam sax équipe bi Yan sarax la war a génn? Te dee na sarax yooyu képp kuy waajur war nga ko mën a def, ndax Sénégal lañ wax, bul ko personnaliser pour ut ci xaalis. Mais li ñuy ñëw mooy li ñu jaaxal lu ci bëri tamit, ñun ñoo gisal suñu bët nii, xaw ma machine la, kenn xamul sa loxo la, kenn xamul ndax xam yow yaay taal oto comme ni nga koy defee ci sarax yi, dugg ci àll bi. Garab yoo xam ni sa loxo ndeyjoor bu tedd bii ngay jël di ko defar, mun nañ wane ay preuve audio yaa ngi ni, mun nañ ko teg. Ay ñoo xam ni dañ naan la man bi ma ko commencé utiliser ba tey musumaa gis pommade bu mel nii ci góor ñi nga xam ni si rab day delloo seen awra ba nga xam ne yaa ngi koy joxe ba ay nit sax ñoo xam ne ñu ngi koy jël, ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi koy jël di demaat ci yeneen télévision di wane ni ñoom ñoo koy liggéey, alors que yow laan koy jox. Yaa bëri sutura.
Xam nga Des fois damay toog gis nit génn ci télé bi wax ay ree daf may jàpp. Damay ree.
Waaw.
Xale yi ni ma yaay looy ree, man leen dara, yal na Yàlla dolli jàmm.
Ndeysaan.
Mouhamed, ba ngay ñëw ci man may wone ay lam ak ay jaaro yu ma defar, kenn xamul kañ la. Te ba nëgë ni nag maa ngi koy defar. Muy lamu bayre bi ak jaaro bi ak muslaay bi ak jubale bi, lépp loo bëgg. Man sama lam lew ma la rek lamu alal laa lay jox wala jaaro alal laa lay jox. Yow yaay wax li nga bëgg, ma xool li gën ci yow. La nga bëgg damay xool ba xam ndax gën na. Bu gënul man la nan def nii, nan def waxtaan bu juboo, ma defaral la yónnee la ko.
Ma defaral la yónnee la.
Ndax yaa ngi ma dégg ak foo mënti nekk wala nga ñëw jël si ko. Ma koy defar ñu koy tricher. Sama diw yi toog naa gis ku toog ni moom ba mu daree defar diw ak léegi am na 10 at ak nangam.
Looloo ma jaaxal man.
Ndax yaa ngi may dégg.
Waaw.
Te diw yi maa ko fi njëkk a génne, miracle mama talibé Cheikh na. Góor ñi nga xamante ne impuissance wala seen awra di gàtt wala bu ñuy dem ci seen soxna du ñu yëg bànneex. Produit bi maa ko defar ngir ñoom, bio naturel ak ay herbe maa ko defar jox la ko nga koy diw ci sa awra. Booy dem ci sa soxna dina yàgg, da nga ca am la nga bëgg, sa awra dina développé.
Pommade bi kay foo ko natt weesu na ko.
Ndax yaa ngi may dégg, moo nekk pommade bi. Ma wëlbatiku gis jigéen ñi nga xam ne dañuy jël produit chimique yi, di jël ay suppositoire yoo xam daf leen di indil ay cancer.
Waaw, loolu bëgg naa ci ñëw parce que am na ñoo xam ne du ma tudd marque bi, mais ñi ngi utiliser, mi ngi def sax musiba ci réew mi. Te macha Allah garab yi dafa war a jar ñoom ñu koy bàyyi xel parce que am nu mu tuddati, waaye fàtte naa garab ba, waaye jigéen ñi dañ koy utiliser pour seen i teint ak seen i forme. Waaye oh fàtte naa garab ba, waay waay waay, dimbali leen ma waaye. Ñëw ci Dinaa ci ñëw, ñëw ci.
Yaa ngi dégg. Ma jë ma gis dégâts bi produit chimique yi def.
Collagène, collagène yi.
Mi ngi noonu.
Collagène yi may gis jigéen ñi di ko utiliser, musiba lay def, moytu leen ko. Ñëwal ci lii.
Ma gis jigéen ñi problème bi ñuy am ci produit chimique yi, di jël ay suppositoire di diw seeni wen di am cancer du sein, cancer du fesse. Ma toog saytu gàncax bi nga xamante ne dafay développer yaram, ma defar ci diw pour ween ak fesse, partie intime. Même bu dee da ngay jeex, da nga koy diwoo, soo xëyee sangoo sa ndox belli dem sa yoon. Yaa ngi dégg? Samay diw Naturel, dama lay garanti boo jëndee samay diw.
naturel.
Xanaa loolu yeeg leer na.
Loolu yegg na. Léegi ci benn point rek la ñuy tëj.
Mouhamed, damay ñëw ci borom AVC yi.
Waa AVC.
Damay indi benn crème boo xam ne dañ koy jaxase ak karité. Képp ku am AVC nga koy diw ci sa côté bi nga xam ne moo am handicap bi, incha Allahu rabbi day bàyyi plus rapidement. Day Bàyyi AVC waaw.
AVC. La
Am na nag, am na tamit lu ma lay joxaale nga koy baxal di ko naan.
Mais li nga wax nii, am na ñu jàpp ni côté boobu maara day taali su bañee kenn mënu ko.
AVC fii ak yaa ngi wax day wér. Li bon mooy mu jàpp la waxuloo. Ñu ñëw ci diabète bi. Miracle diabète bi mooy ñi nga xamante ni dañu am diabète. Yaa ngi dégg? Lii moo baax ci ñoom. Dañ koy jël, ma wax la mode emploi bi nga koy jël. Même boo nekkoon phase terminale di piqûre insuline sax, booy jël bi une semaine laa la appal sa suukar, da ngay am taux de sucre normal ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais da ngeen dem hôpital bañ xam la sa taux de sucre.
Man bala ma la koy jox, da ngay jël sa taux de sucre ba woon ma ko, da ngay def test.
D'accord, ok.
Xool sa suukar wax ma ko.
D'accord, léegi lu duuf ci nag bi, sëñ Saliou, xajul ci cin li.
Xajul ci cin
Dernière question mooy Sénégal Côte d'Ivoire day football lundi à partir de 20 heures. Ñëpp a ngi ciy wax nag taxawaayu Mama Talibé Cheikh na Cheikh lan la, parce que doomi réew mi nga, yaa ngi def ay sarax, macha Allah. Ñu tëjee après ci njëriñu sarax yi nga xam ne yaa ngi koy joxe. Sénégal.
Xanaa Def samay sarax, ñaanal Sénégal, ndax Sénégal bu jëlee ndam li, ñun ñëpp a jël ndam li, ay sénégalais lañu. Te ñu bàyyi pronostiqué làmb gi.
Match bi.
Match, waaw, match bi. Ñu bàyyi pronostiqué match bi. Parce que tamit Sénégal, comme ni ma ko wax, bu làmb amee ñëpp ay chroniqueur lañu, ay pronostiqueur la. Bu football amee ñëpp loolu lañ mel. Te Yàlla kenn du ko jiitu ci mbiram.
Déedéet.
Nañ leen def suñuy sarax, ñu ñaan ndam li ñëw ci réew mi. Yaa ngi may dégg?
Ñu koy Def génn na 4-0, match bi jeexee 1-0 nga ne pat.
Waaw, nañ leen Nañ leen def suñuy sarax.
Loolu Yàlla. Waaw.
Sarax dafa baax. Bu match bi waree commencé, nga ni 8 heures lay joué. Ci guddi.
20 heures.
20 heures. Bu ñu jullee timis ba pare, na ku nekk ron paanu ndox sotti ko ci buntu këram. Loolu laa digle woon.
Balaa arbitre bi di souffler.
Balaa ñoo commencé match bi.
Bu ñu jullee tamit 19 heures 10, 19 heures 15, na ku ne root paanu ndox sotti ko ci buntu këram, ñu toog seetaan Sénégal. Néew ma nag Sénégal mooy jëm ndal mi wala moom laay ñaan.
D'accord, léegi jërëjëf. Bala ñuy tàggoo, ku ne am na ci part de responsabilité, maanaam fi nga waxee mooy ku ne am na ci part de responsabilité. Pas nga naan xam naa sarax wi. xam naa nangam Te alors que équipe bi yow ñoom la ñuy def ña ngi koy def.
Kii jël, kii jël. Wallaay wallaay.
Demuñu ak neen quoi.
Terrain bi dafa metti de. Joueurs yi ñoo leen gën a mën a sarxe, joueurs yi ñoo leen gën a mën a ñaanlu, joueurs yi ñoo leen gën a mën a seetlu.
Ëpp leen moyen fuuf.
Ëpp leen moyen fuuf, gën koo mën a dem.
Wallaay dëgg la.
Gis nga doomu aadama da ngay prouver. Gis nga boo prouver bu wallahi la azim di nga am lu kawe sa njort.
Mais am nga yaakaar ñu gagné match?
Mais toog waxi kese, yal na ko Yàlla def.
Amin yaa rabbal alamin.
Yal na ko Yàlla def, am naa ci yëqin te bëgg naa ko.
Incha Allah, te bañ a xeeb Ñu bañ a xeeb tamit Côte d'Ivoire.
Yal na ko Yàlla def. Ci barke alayhi salaatu nanu adversaire bi nañ ko respecté de.
Waaw, parce que 4-0 yi ñu ko dóor, gars yi ñu ngi bëgg a xeeb Côte d'Ivoire quoi, commencé naan non.
Ah, nañ ko respecté de, adversaire lañ am de. Sénégal nag dafa nekk ci ay jours de sens am. Mais dañoo am adversaire.
D'accord, lan ngay tàggoo?
Wasalaam. Li may Tàggoo mooy ba beneen yoon ci beneen numéro. Yàlla nañu Yàlla may fekk ak tal, Yàlla may ñu dégg ak topp ci barke alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf. Mu nekkoon ajaratu ki nga xam ne moom mooy taaliba Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, waaye bëri na ci feebar yoo xam ne xajul fii, dafa génne yenn yi nga xam ni rek moo jara wane, mu wane ko. Yéen ñi ngeen xam ne nag yéen a ngi koy soxla, numéro yi mooy affiché ci bas d'écran bi. Bu fekkee nekkuloo fii, nga nekk fu sori, boo ko woowee jotuloo, bàyyil message, saa yu liiree dina la tontu. Jërë ngeen jëf, merci.